Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méng ak moom. Di ndokkeel ñépp nag ci bisu rajab bii nga xam ne benn fanub alxamis mooy benn fanu rajab. Ñu am mbégte ñëw ak yéen nag ci xasiide gi sëñ bi tënkee yowmal xamisi fii rajabin. Nu fas yéene ànd ak yéen nag ci saraako saraa bu leer nañ ñi. Tey nag dañuy jël bayt u njëkk wi rek: yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimin taatan wa muhsinin. Moom lañ fas yéene ànd ak yéen, di ñaan Yàlla ubbi sunu dënn, dindi sunu pas-pasu làmmiñ, bañ mën a wax lu nu dégg, mën a wax lu nu xam, mën a wax lu ñu jariñoo. Kon yaa mutaalliquuna koonu muminina wa muslimina taatan wa muhsinin. Kon bayit la woo xam ne dafay woote jëme ci imaan, ci islaam, jëme ci ihsaan. Sëriñ bi tàmbale ko ci ni ma ko waxee léegi, yaa mutaalliquun. Sëñ bi woo ñi aju ci moom ñëpp, tey aji tey ay murit ak fu nit mën a ajoo ci moom rek, ajug saaxir ak baatin ak ajug ruux ak ajug maxnawi, nga xam ne yaa ngi ne ci yoonam wii, yow la sëñ bi woo, yaa mutaalliquuna. Nga xam ne ki aju ci moom dëgg-dëgg mooy ki jaar ci yoon wam jaaroon, ci gëm Yàlla, ci taskiya, ci xidma. Kooku mooy ki sëñ bi di waxal fii, te mooy képp ku aju ci sëñ Tuubaa ak noo ci mën a ajoo rek, sëñ bi woo na la, interpellé na la. Bam ne yaa mutaxalliquuna, e yéen ñi aju ci man ak nit mën a ajoo ci man, koonoo muminiin, nekk leen ay way gëm Yàlla. Loolu mooy na ngeen dëggal amuk sun borom gi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal bi mu neex wala mu naqari, wala muy lu baax wala muy safaan ba. Nga xam ne fii sëñ bi dafay woote rek nga bañ a gëm gëmuk goo xam daal pour la forme la, waaye nga àgg ci al imaanul xaqiqi yi, gëm dëgg-dëgg, gëm Yàlla. Nga xam ne gëm googu da ngay am kóoluteef ci suñu borom, tey jëfee la suñu borom digle. Wa muslimina taaxatan, loolu mooy islaam, nga jëfe lislaam, wommatu ci Yàlla, topp Yàlla. Ndax gëm Yàlla rek du ci xol dongo rek de, waaye da ngay gëm Yàlla, gëm Yàlla ci sa xol ba noppi nag di ko jëfe nag ci say cër. Nga xam ne lépp lu Yàlla digle nga def ko, lum tere nga moytu ko, di joxe farata yi ba noppi di moytaniku yu araam yi. Wa muhsinin mooy ala maratibu diin. Te nag ni ko yonente bi waxee, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom.
Soo amul maqaama moomu, sun boroom moom mi ngi lay gis. Foofa nag kon am na ñaari maqaama: maqaamul muraqaba ak maqaamul mushahada. An taabudallaha ka annaka taraahu mooy maqaamul mushahada. Boo fa mënta àgg, mën ngaa yem ci fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, mooy maqaamul muraqaba. Ihsaan nag dafa la làmb jaamu Yàlla te sellal ko, waaye làmb rafetal ñeneen ñi ci jëflante bu rafet. Kon gis nga bayit wii, sëñ bi da ci woote ci ponku diine imaan, nga xam ne mooy at tasdiqul xalbi yi, di ci waaye al islaam, te mooy nga topp Yàlla ci sa cër yi, di ci woote jëme ci al ihsaan, te mooy nga sellal li ngay jëf, nga jëf ko ngir Yàlla. Kon gis ngeen ne bayit wu am solo la. Koonu yaa mutaalliquuna koonu muminin. Al imaan nag, ni ko boroom xam-xam yi taxrifee, mooy danga ngay fas ne Yàlla am na ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ, say cër jëf ko. Imaan googu la sëñ bi de wax naan koonu muminin. Bu dee ci wetu xol bi, nga gëm gëm gu wér péng ci amuk Yàlla ak ci aju 20 melo yi war ci suñ borom, nga gëm ko ak yi jomb ci moom. Gëm malaaka yi ne ñoom ay jaamu Yàlla yu suñ borom teral la, ñoom duñ lekk, duñ naan, te duñ mooy ndigalu suñ borom. Gëm téere yi, 100 téere yi ak ñeent, ba àgg ci ñeenti téere yi: Tawreet, Injil, Saboor, Furxaan. Gëm yonent yépp, amul xàjj ak seen. Gëm bis penc ba ak la ca làmboo. Gëm dogal ba, moo xam mu neex la wala mu naqari la. Waaye am na wàllu gëm Yàlla ci jaanibul amali, te loolu mooy gëm Yàlla gi feeñ ci sa jëflante yow jullit bi, ngay taxawal julli, di joxe asaka, di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëm Yàlla nag dafay laaj nga di ko beesal. Moom gëm Yàlla. Wa muslimin nag taatan mooy islaam, nga topp ndigal yi, lu Yàlla digle nga def ko, lum tere nga bàyyi ko, wommatu topp ndigalu sun borom. Wa muxsinin, wax naa ko sànq. Ihsaan ci jaamu Yàlla, nga def ko nam gën a matee, nam gën a wéree. Bu dee julli, nga ragal ci Yàlla, ànd ci yéene, waaye rafetal jëm ci mbindeef yi. Yonent bi ne inna Allaha katabal ihsaan ala kulli shay'in, Yàlla dafa bind ak rafetal ci lépp lu mën a doon. Xadis bi Muslim moo ko soloo. Yée am rafetal ci say yéene, te mooy nga sellal sa jëf ngir jëmmi Yàlla. Kon yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin, mi ngi noonu. Imaan, islaam, ihsaan, moom la ci sëñ bi indi, ñett yooyu nga xam ne mooy diine. Koonu muminin moom itam mi ngi noonu, na ngeen nekk di way gëm Yàlla. Gëm Yàlla, gëm meloom yi, nga xam ne imaan moom fa Seexul Xadim du ay wax rek, waaye wax ju ànd ak jëf la. Wax ju ànd ak jëf la. Muslimiina taatan moom itam topp Yàlla ci say cër, julli, woor, natt asaka, aj Màkka, ginnaaw baatu seede yi, ginnaaw baatu seede yi, julli, woor, weeru koor, natt asaka, dem Màkka, nga xam ne ñooy ponki lislaam. Wommatu topp ndigalu sun borom, lu Yàlla digle nga def ko, lum tere nga bàyyi ko. Cheikhul Xadim de waxtu wone da daan feddali di soññee nit ñi ñuy joxe farata yi, di moytana ko li araam, te sax ci ak njub. Wa muxsiniina moom itam mooy al ihsaan inda Cheikhul Xadim, te mooy li ngay jëf nga sellal ko, jëf ko ngir Yàlla, moo xam say wax la, moo xam say jëf la. Nga jëf, nga rafetal. Cheikhul Xadim dundam gépp da ko jeexal ci jaamu Yàlla ak woote ci.
Ci Yàlla. Al ihsaan mooy murit bi jàkkaarloog sun boroom ci mboolem jëf yi, te muy jëf sellal ko. Kon al imaanu billahi wa rasulihi moom la sëñ bi di woote fii, ak nag taqoog topp Yàlla, li Yàlla digle nga def ko, lim tere nga bàyyi ko, di jaamu Yàlla ba noppi nag li ngay jëf nga di ko sellal ngir jëmmi sunu boroom. Kon xam ngeen ne am na solo. Yaa mutaxallixoona aju Sëñ Tuubaa nag du ay wax, waaye wax ju ànd ak jëf la, nga xam da ngay topp li mu tracé, topp am njàngaleem, di ko liggéeyal, boole koog jëf, jëf ju rafet, jëf ju yiw. Maanaa daal at taxalluq bi Cheikh al Xadim mooy nga sax ci yar sa bopp, yar sa bakkan, jaare ko ci alxilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Kon at taxalluq bi Cheikh mi ngi noonu. Moo tax ñoom la sëñ bi de waxal ci bayit wi, yaa mutaxalliqoona koonoo muminin. Nga xam ne al iman fa Cheikhul Xadim dafa am abaat amiqa jëm ci pas-pas ju wér, ànd ak jëf ju sell, nga dëgëral sa yaqiin ci Yàlla, gëm Yàlla gëm gu mat sëkk, nga xam ne gëm la ànd ak jëfe gëm gi, nga wax ko ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol, jëfe ko ci say cër. Loolu mooy al iman. Wa muslimin mooy wa muslimina taatan, te mooy topp Yàlla rek, wommatu ci ndigalu sunu borom yi, bàyyi ay tereem, jaamu Yàlla yi nga di ko def ngir jëmmi sunu borom, jooxe farata julli ci ay waxtoom, jooxe julli ci waxtoom, woor weeru koor, natt asaka, xaj Makka ci ko ko man ginnaaw baatu seer yi. Waaye nga farlu ci jëf, farlu ci def effort, jihaad ci yoonu Yàlla. Yooyu yëpp lu am solo la. Kon lislaam dëgg-dëgg mooy nga wommatu topp xukmullahi. Kon loolu lu am solo la. Wa muxsinin nag moom mooy njobbaxtan la, nga rafetal ci ak jaamu Yàlla, mooy nga jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, nim ñëwee ci xadisu Jibril, taqoog ragal Yàlla ak sellal ci julli, ci zikar, ci naafile yi. Loolu mooy al ihsaan. Ihsaan ci al axlaaq mooy ni sëñ bi nekke woon xudwa ci axlaaq, woo murit yépp ñu ràngoo mboolem tedd ngay jikko yi, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëggu, lawet, mën a jéggale, mën a wàcc sa bopp, jikko yi yëpp nga xam ne Cheikhul Xadim da caa nekkoon ba noppi di ci woo nit ñi. Waaye nga rafetal ci sa xidma. Cheikhul Xadim kenn ku ne xam ne dundam gépp da ko jeexaloon ci xidmatul islam, jaare ko ci jàngale, tasaare xam-xam, tabax société bu am solo. Kon ñett yi daal, imaan, islaam, ihsaan, moom la sëñ bi di wax ñi aju ci moom ñu ngoy ci te jàpp ko. Kon nga gis te ñett yi nag sëñ bi mosu cee génn, wootem bépp imaan, islaam, ihsaan la. Ñu gis mu muy lu am solo. Kon daal bayit bu am solo, ndénkaane bu am solo ne ca mi ngi nii, mooy koonoo mu'miniina. Wax ju leer naññ la, woote bu leer naññ la. Sëñ bi woote ko koonoo mu'miniina, nekk leen ay croyant, ñu gëm Yàlla ci seen xol ba noppi di ko jëfe ci seen cër. Gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla.
Am imaan bil yaqiin, gëm gu teg gu ànd ak xam-xam, xam-xam bu wér, xam Yàlla, xam ay meloom, xam ay jëfam, jàng usulul xaqida, jaare ko ci Alxuraan ak sunna ak taalifam yi mu bind. Boo xoolee lim bind yépp ci di ko jàngale, imaan, islam, ihsaan, noonu la koy teglee. Boo demee ci sawru si xaar moo ci nekk imaan, islam, ihsaan. Nga dem si ca tasawru subaan, imaan, islam, ihsaan moo ci nekk. Kon lii la sëñ bi di woo nit ñi, te murit bu ne war nga cee bàyyi xel, képp ko aji sëñ Tuubaa war nga cee bàyyi xel. Nga xam ne kon mi ngi noonu. Imaan nag, imaan boo gëmee Yàlla, lam lay jural, dalay jural ngay jëf-jëf ju baax ju sax. Inna allazina amanu wa xamilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nusula. Imaan su gëmee Yàlla day tax nga muñ te sax ci muñ gi. Day tax nga ragal Yàlla, sopp Yàlla. Imaan bu dëggoo rek meññital bëgg Yàlla ak ragal Yàlla ci xolub murid bi. Innama al muminuuna alladina ida zukira allah wajilat qulubuhum, surtout Anfaal aya 2. Kon sëriñ bi daa bëgg nga nekk ku gëm Yàlla dëgg dëgg, gëm Yàlla. Loolu mooy koonoo muminin. Ngir nga doon ku gëm Yàlla dëgg dëgg nag, faw nga xam lu xaqiidatu saxiya, pas-pas bu wér wi, faaw nga xam ko ba noppi nag. Nit ki war naa xam fondement yi gëm Yàlla, wéetal Yàlla, ay turam, ay melom, gëm bis penc ba, gëm malaaka yi, gëm yonent yi. Faaw nga gëm Yàlla bil kulliyaati sit. Waaye gëm Yàlla faaw mu takkook jaamu Yàlla, faaw nga jëf, def ay effort, sax ci tudd Yàlla ak di ko jéggalu, wut aju ci as suxbatu saariya, aju ci sëriñ bu mat sëriñ mu dina teg ci yoon, day dolli gëm Yàlla, nga def ko sa référence. Kon sëñ bi day woote ci koonoo muminin, day woo ñi aju ci moom ñu fexe seen gëm googu doon gëm gu dëggu, sellal ci seeni pas-pas, am sellal gu mat sëkk ñeel Yàlla, ba noppi rafetal seeni jëf ci jaamu Yàlla ak seen jëflante. Wa muslimina taaxatan, day woote woote bu leer naññi ngir jullit ñi doon ay pratiquant di jëfe seen cër yi ñu di ci jaamu Yàlla. Al islaam mooy dëgg-dëgg al istislaamu li amrillah, li Yàlla digle nga topp ko ba noppi di jaamu Yàlla. At taslim moo xam ci jaamu Yàlla yi la, moo xam ci jëflante yi la. Topp Yàlla moo tax mu ne wa muslimina taaxatan, topp Yàlla mooy fondement islam dëgg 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 dëgg. Moo tax kon am na solo topp Yàlla, jëfe ndigali sa comportement. Topp Yàlla dafa làmboo taxawal julli juróom, woor, natt asaka, aj màkk ak mbooleem jaamu Yàlla yëpp. Cheikhul Xadim nag moom kon ci loolu la woote, topp Yàlla ci jaamu Yàlla yi, bépp jaamu Yàlla nga jëf ko ci xareñ, jëf ko ci sellal. Topp Yàlla ci sariya, nga dig ndigalu Yàlla yi nga def ko, lum tere nga bàyyi ko, lum araamal nga araamal ko, lum daganal nga daganal ko. Kon mi ngi noonu, wa muslimina taatan, mi ngi noonu. Mu teg ca nag waa kon dafa day sàkku ci yow nga takkook farata yi ak sunna yi, di joxe julli ci aw waxtoom, di natt asaka, di war weer koor, di aj Màkka, saxoo tuub ak istixfaar, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey ci yoonu Yàlla, ànd ak muñ, ànd ak dëgër.
Kon lii la sëñ bi woote. Daa di wax nag wa muhsinin. Loolu nag sëñ bi lay woo ñu aju ci moom ñu fexe àgg ci ala maratibu diin, te mooy al ihsaan, an taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy marta bi gën a kawe, te mooy nga rafetal sa digganteeg sa boroom. Lépp looy jëf nga jëf ko ngir jëmmi sun boroom, waaye nga am al ihsaan ci sa relation ak mbindeef yi, nga jëflanteeg nit ñi ci maandu ak ci rafetal, di jéggale seeni njuumte te bëggal ñépp aw yiw. Rafetal ci sa jaamu Yàlla, rafetal sa yéene, rafetal ci sa comportement, rafetal ci say jëf ak ci say effort. Al ihsaan mahalla, nga jaamu Yàlla ngir sopp ko ba mel ne yaa ngi koy gis. Rafetal jëme ci sa bakkan, te mooy nga yar ko, laabal ko, génn ko ci bànneex yeeg ak topp sa bakkan. Al ihsaan maha naas, nga rafet jikko ak ñoom, di leen ñeewantal, di dimbali nit ñi. Wa ahsin kama ahsana allahu ilayka. Rafetal ci say jëf, looy jëf nga xereñe ko, jëf ko ngir jëmmi sunu boroom. Kon lii mooy bayit bi: yaa mutaalliqoona koonoo muminin wa muslimina taaxatan wa muhsinin. Nga xam ne da ngay sellal ngir jëmmi sunu boroom, xereñe jaamu Yàlla gi ak jëf yi, ñeewantal, am yërmaane ci sa jëflante ak nit ñi, di muñ, di sant ci waxtu wu neexee ak wu naqaree. Kon ihsaan mi ngi noonu. Kon daal bayit wii day woote ci yi ma wax rek: imaan, islaam, ihsaan, nga xam ne ñooy diine. Bayit wii la Sëñ Tuubaa di woo ñu aju ci moom, ñu doon dëgg-dëgg ñu gëm Yàlla. Te nag sa gëm Yàlla ngir bu mat, faaw li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko jullit ñëpp. Doon dëgg-dëgg ak jullit, sa jullit balaa mat faaw sa loxo ak sa làmmiñ nga musal ci jullit ñi. Doon dëgg-dëgg muhsiniin, te mooy booy jaamu Yàlla nga sellal ko ba mel ne yaa ngi jàkkaarloo yow Yàlla. Soo fa àggul nga fuglu Yàlla, bàyyi xel Yàlla te xam ne Yàlla mi ngi jàkkaarloo yow. Imaan mooy asaasu taarix, ci la moo tax sëñ bi moom la njëkke, gëm gu dëgg sa xol, waaye di jëfe ay ndigal, bàyyi tereem, waaye topp Yàlla, pratiquer, waaye doon nag way rafetal. Kon sëñ bi mi ngi woo képp ku aju ci moom, tey jaar fa mu bëgg a jaar, tey jaar ci tànkam, nga fexe ngoy ci gëm Yàlla gu mat sëkk, fexe taxoog jëf jaamu Yàlla ci say cër, fexe taxoog al ihsaan. Kon bayit wi mi ngi nii, bayit wu am solo la, muy dëgëral pas-pas yi, jaamu Yàlla, rafetal sunu jaamu Yàlla. Nasalullah an yaj'alana min al muminin wal muslimina taatan wal muhsinin fi l xawli wal amali, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu def ñu dëgg-dëgg ñu gëm Yàlla, def ñu dëgg-dëgg ay jullit, def ñu dëgg-dëgg ay muhsinin ci sunuy wax ak sunuy jëf. Nii ñu ko sëñ bi sante ba ne yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimina taatan wal wa muhsinin, Yàlla nañu Yàlla may ñu jëfee ko noonu ni ko sëñ Tuubaa bëggee ci barkeem. Innahu waliyu zalika wal qaadiru alayhi, moom sunu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.